Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bop yal mbin nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye xay koy fuuxa, maanaam tey moom FIFA merloo nañu.
Non, tey merloo na ma, moo tax tey moom du ma ne a ñaaja de, tey moom.
Ñaajee.
Ñaajee.
Jombul FIFA dañ la dégg ba indi saafara ci yu bëree bëri.
Acca.
Am na ci solo.
Yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji, bisimilah.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëye tey université yi ne ba fii saafara amagul ci jafe-jafe bourse étudiants yi ñu ngi koy sàkku ba léegi, waaye jotaguñ ci, ba tax na yëngu-yëngal gi takarnaase lool ci université yu bari fii ci Ndakaaru, moo xam ca diwaanu Thiès, moo xam itamit ca UGB ba ne ca Saint-Louis. Waaye nag mbir yaa ngi wulee ñaay fii ci Ndakaaru, université Cheikh Anta Diop daanaka tàngoon jëpp jàmmarloo gu doxoon diggante étudiants yeeg takk der yi. Bokk na ci étudiants yooyu xam le ne duñu deltu ginnaaw fekk jot joxuñu leen seen bourse. Tàyyi nañu ci liggéeyu dul jeex. Yéen cabinet sax recteur ba jot na daanaka levé franchise universitaire bi, xàllal yoon takk der ya ñu mun a dugg ca campus ba. Loole nag du loon doon du jur jafe-jafe étudiants yi, ba tax na ne bu ñu sañoon takk der yi duñ fa teg seen tànk. Yéen cabinet Walf Quotidien coow googe gi fagul ca UCAD. Yéen cabinet yor yor gi ne université kenn xàmmeetu ko, bokk na ci gaz lacrymogène ya fa jolli, am ñu bari ci ay étudiants yoo xamante ne jot nañ fa amee ay gaañu gaañu, am ci kenn ci takk der yoo xamante ne sax étudiants yi jot nañ ko gaañ. Yéen cabinet ci jamono ji jaar ca xàllub université bi jafe na lool, te ba fii nag saafara amagul ci coowal étudiants yi. Seen bourse la ñu yittewoo am ko ca na mu gën a gaawee. Mu ngi ci yéen cabinet yor yor gi. Yéen cabinet L'info ne daanaka coow gi ni mel war nañu xool ban matuwaay la ñu jël ngir giifal ko balaa muy ubbi loxo, ndax lu bare bare xewoon na fi ci atum 2023, juin 2023 ba fii mu ngi ci xel yi, te bu ñu deful ndànk loolee mun naa nuyoo siwaat ci université bi. Yéen bi xamle ne UCAD googe sax jàmmarloo ga foo ko natt taroon na lool ci diggante étudiants yeeg takk der yi. Bokk na ci fitna googe nag jur fa musiba, lu fu bari moo fa yàqu ca campus ba, bokk na ci étudiants yi fa jëlee gaañu gaañu. Waaye nag gis nañ ne takk der yi tamit daj nañu lu métte métti ca UCAD. L'info ne étudiants yooyee xamle nañ ne dañ ko tollantiwaat fekk bourse ya dugguñu seen poos. Mu ngi ci yéen kaabi di L'info. Yéen kaabi di Enquête ne fagaru jot na, saxaar si tàmbale jolli, bu ñu deful ndànk takk-takk mun na ca topp. Yéen kaabi di Enquête ne nañ ci fagaru, ndax université Cheikh Anta Diop kenn xàmmeetu ko, rawatina université yu bari fii ci réew mi. Te coow li mooy tënku ci bourse yi nga xamante ne moom la étudiants yi di war di jot weer wu jot, ba tax na toog nañu ay weeri weer te jotuñu bourse googee, seen boolu mu ñu kaay fees dell. Ñu fàttali nguur gi ay diggéem yawoon. Mu ngi ci yéen bi di Enquête ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Turbine ne coowal université yeeg bourse yi daanaka tàbbi na ci Assemblée nationale. Turbine gis ne ay député yu Pastef daanaka dañoo xas étudiants yi, xamal leen ne yow yeyowuñu seen bourse, te bourse yooyu sax jot nañu xool ko, wàññi ko wala boog dakkal ko, doon du tukkee ci yenn ci ay kaddu député yu Pastef. Loole nag jur ñegg-ñegg xol ci étudiants yi, ba tax na wone nañ ko démb ci mbeddu Ndakaaru foofe goog université ba. Enquête moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Solo Quotidien ne assemblée googe sax jot nañoo xaymal koppar yi nga xamante moom la ministère gi yor wàllub njënd ak njaay war a doxee ci atum 2026 gi waaja nuyoo si. Toll na ci 150 milliards. Jor ngi ñu denk wàllu googe Serigne Gueye Diop xamle ne ci atum 2026 mun nañoo séntu lii di njëgu ceeb gi gën a wàññeeku. Mu ngi ci yéen kaa bi di Solo Quotidien. Yéen kaa bi di L'Évidence ne assemblée googe sax la ñu desandi ak député Anta Babacar Ngom, doon na avocate bu secteur privé national, mi mu ne tey bu ñu suqalikoo, bu ñu suqalee wala boog jàppale secteur privé national, Sénégal mun na fee jaare suqaliku ci wàllu koom, ndax ba fii secteur privé national gi mu ngi daj lu métte métti, koom-koomam demeetul noonu, entreprise yu bëree bëri ñu ngi tëj ci jamono ji te nguur gi jéemagu ci lenn, bu ñu sukkandikoo ci député Anta Babacar Ngom. Yéen kaabi di Sud Quotidien di ñu dégtal Sénégal mi doon célèbre yoonu ñoo xamante ne saay bu ñu amee jafe-jafe ci seen dëkk ñëw daw làqu si fii ci Sénégal. Yéen cabinet njiitu réew mu Cameroun ba woon ñëwoon na fi, bokk na ci ay seen abré bu Tchad ñëwoon na daw làqu si fii ci réewum Sénégal, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Amadou Toumani Touré bu Mali Ka ca mujj di Omaro Embalo teg na tànkam ci Ndakaaru laata muy dem ca Congo Brazzaville. Sud Quotidien xëy duñu yeggee teraanga gi nga xamante moom la Sénégal di jagleel yooyu les chefs d'État yi am jafe-jafe ci seen réew. Yéen kaabi di Libération xëy duñu dégtal jafe-jafe gu tàbbi ci groupe WhatsApp. Yéen cabinet ca Jurbel la xewee, groupe WhatsApp goo xamante ne ña ca ne woon yépp ay góor jigéen lañu. Yéen cabinet yëfee nag mujjee na toj, ñaar ci ñoom ñoo jota daanaka xiiroog ngaayoo, ka ca des sàcc téléphone ka ca des. Téléphone googee nag la ñu gisee audio yak vidéo yu doy waar yoo xamante ne ña nga ca biir. Yéen cabinet brigade bu gendarmerie bu Diourbel jot na ca teg loxo ñu bari ci ñoom. Am na ci ñoo xamante ne sax daañ leen jébal procureur. Am na ci 13 yoo xamante ne jot nañ leen a teg loxo ni kii démb. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi di L'Observateur xëy duñu yeggee lu doy waar, ab dawalkatu clando daanaka ci anam yu doy waar la sàkko ay jigéen. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ne dawalkatu clando goge daanaka jigéen gu mosoon a yëpp wala boog xool jigéen guy arrêté ay oto ngir bugg ku ko yóbbaale, ñooñe nag la doon yóbbaale. Bu demee nag ba ca Kër Massar, fa wër rond point ba ca lay dugg ca mboy ga, maanaam ca forêt classée ba, jëflanteek yooyu lay jigéen. Ñu bari ci ñoom nag loxoom la doon jëfandikoo ngir dab bànneexam.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane, mbokk yi mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.